Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Maqamatul Hariri. Ñu toll ci suñu dars numéro 20, muy 20eelu dars bi incha allah. Ñu toll itam ci maqaama bi nga xam ne mooy bu juróom benneel bi, muy al maqaamatu assadisatu al maraqiya. Maraq nekk benn dëkk bu nekk ci côté Faris, boori Iran yooyu. Tey foofu fa la askanale maqaama mi nga xam ne moom lay tàmbali. Mu ne rawaa nettali na Alxaaris ibn Xammaam qaala, mu wax ne xadartu, teewoon naa diiwaana nadari, diiwaanu jongante ba wala nga ne jamante ba. Munaadara mooy jongante ci mbir. Nee na teewoon naa nag ci jataay bu mag ba nga xam ne jataayu xam-xam la, ay boroomi xam-xam di fa daje, ay bindikat ci wàllu taalif ak leetar, muy al mukaatabaat wal muraajaat. Nekk daal bérébu xam-xam boo xam ne ay kàngami xam-xam ñoo fay daje di fitante ci ay mbir. Nee na nag ma teewoon ko, xadartu diiwaan nadari. Fan la woon? Mu ne bil maraqi. Bil maraqati mooy ci dëkk ba ñuy wax maraq. Waqad jaraata, mbir moom daw na bii ca dëkk boobee wala ci jataay boobee, zikrul balaqati, tudd ak mën a wax. Baatu jaraa nag mooy rek maanaam am na wala xew na. Bu nee nangam amoon na fa rek, waxin wa dañ ci jëfandikoo maanaam baatu jaraa. Waqad jaraata, fekk amoon na wala xewoon na, bii ca jataay ba, zikrul balaaxati, tudd ak mën a wax, mooy lu jëm ci balaaq. Te balaaxa buñ ko waxee mi ngi làmboo lu mel ne badiix ak itam bayaan ak maani. Fekk bu ñuy wax balaaxa itam di ci jublu nii mu ko waxee ci saraa bi muy fasaaxam, day déparé fu sori, day déparé ci baat yi nga jël di ko utiliser rek, ndax duñu bëgg baat yi nekk tanaafur, baat yu foñante wala baat yoo xam ne dafa naqari tudd, boo koy wax ci sa làmmiñ rek da ciy feeñ, wala sax jëmmi baat bi loolu dëlu ko, waaye maanaa mi danga ko yóbbu ci meneen maanaa moo xam ne daanaka koo waxul ne loolu nga ko jubloo tekkee du ko mën a xam. Yooyu yëpp bu ci amee ak ñàkk balaaxa da cay feeñ. Kon dafa déparé sax ci alphase yi ngay utiliser ak ni ngay soxalee baat yi ba mën koo ràbb teg ko, ak itam la ñuy soxla ci maani wala badi wala bayaan di ca feeñ, ba nga xam ne boo ko waxee rek ki xam fànn gi day xam ne yow matale nga ko sëkk. Loolu ci lañ doon jongante di xool ku ci gën a dem dayo, muy loo xam ne dañuy bëgg boo bindee mu feeñ ca, boo wayee mu mën caa feeñ, loo wax rek muy feeñ ci biir wax ji. Loolu mooy balaaxa. Waaye buñ nekkoon dañ fa amaloon jotaay nag di jongante ci lu mel noonu, zikrul balaaqati, ñuy jël nag yenn ci way yi boroom xam-xam yi leen xawoon a jiitu, fekk ñoom ñu yéeme lool ci wàll googu. Diñ ko comparé nag boroom xam-xam ya ñu xam ci seen jamono nag, bindkat ya ak taalifkat ya, mu mel ne ñu jiitu ñi dañ leen raw ci loolu, mu mel ne ba tey dañ caa dëbagut ñi leen jiitu woon. Noonu mooy ni nga xam ne bu ko defee nag loolu moom la Abu Zaydin tey di dikk ngir corriger ko, wane ne da ngeen a naw rek ñi fi jiitu woon, waaye ba tey ñi fi des ay jàmbaar lañ. Te moom ci boppam it dana ci wane lu yéeme lu tax ñu xam ne ba tey rek nit ñaa ngi mën dara. Loolu mooy li nga xam ne mooy sensu bunt bi muy waxta dars bi nii. Kon nee na foofu ca jotaay ba daal eggoon nañ ci di wax ci wàllu balaaxa. Faqad ajmaa te dogu, non fa ajmaa te dogu man képp koo xam ne xadara teewoon na ci jotaay ba, Min fursaanil yaraaxati ci gawari xalima ya. Mooy jàmbaari bindkat ya. Gawar moom buñ ko waxee rek xam nga liñ ci jublu mooy ku man gawar, mooy ku man gawar mooy fas. Waaye bu ne gawari xalima ya nag, kon ña la mu ci jublu mooy loxo ya nga xam ne ñooy ngëpp xalima ya di ci bind mbind yi doy waar. Wa arbaabal baraati, tey borom raw ga. Raw ga mooy ña nga xam ne dañoo dem dayo ci xam-xam. Isa faaqa aqranuhu fi ilmi, nit ki bu jiitoo génération ci xam-xam doon ko yéeme, loolu la ñuy wax baraa. Nga xam ne ñoom ña ñu naw ca jotaay ba ba jàpp ne sax ñoom luñ fay man ñoo ko waroon a man, ñooñu ñoo dem ba jaaxle ba ne daal ñu njëkk ña kenn melatul na ñoom. Moo tax mu ne ñoom ñooñu ñoo doog wax ci ne ala annahu ndaka lay mbir lam yabqa desatul man kenn koo xam ne yu naqihu mën naa rafetal al inshaa sos ga. Jamono yi daal koo xam ne mën naa sellal dëgg-dëgg li nga xam ne mooy inshaa, mën a def taalif wu yéeme woo xam ne lañu soxla lépp day feeñ ci biir, daanaka rek desatu fi. Lam yabqa desatul man kenn koo xam ne yu naqihu dana sellal, mooy yu xarrir wa yu xadib al inshaa sos ga, wa yatasarrafu tamit soppandiku fii ci moom kayfa shaa nu mu ko soobee. Nee na koo xam ne daa jekku mbiri dëgg-dëgg di ko defee na mu ko bëgge te muy yéeme, daanaka rek desatu fi. Daa di wax ne wala xalafa diit kuutaay baada salaf ci ginnaaw salaf ba. Nee na salaf mooy ñi fi nekkoon ba dem, boroom xam-xam yooyu leen jiitu, mu ne seen ginnaaw daal kenn ku dikk wuutu leen ci lañ mënoon, desatu fi, kenn melatul ne ñoom. Moo tax mu ne wala xalafa diit kuutaay baada salafa ci ginnaaw dawal ba, mooy ñi fi jiitu woon. Man kenn koo xam ne yabtadiu day fent tariqatan aw yoon xarra wuy aji leer ci fànn googu, aw yaftariu wala muy fent risalatan ab leetar azra, leetar boo xam ne azra day mel ni ab xiig, mooy jigéen ju kenn mësta joteel. Mooy kon lim bëgg wax mooy ku ma def benn lettre boo xam ne dañ naan moom képp ko mas a def, kenn jiituwu ko ci loolu. Daa di wax ne wa annal mufliq ndaka aji pétt ja ci xam-xam, mooy aji yéeme ja ci xam-xam, min kutaabi haadal awaani ci bindikati jile jamono, al mutamakkini ki aji dëgërlu min azimatil bayaan ci nosuk rafetuk wax muy bayaan. Nee na boo ko xooloon kal yaali day mel ni ak njaboot rek xalal awaili ci ñu njëkk ña. Nee na suñ jamono jii kan ciy gën a naw ci xam-xam, mu gën cee rafet waxin, la ñuy soxla mel ne moo ko ëppale ñëpp ci waxinam. Soo ko comparé ñu njëkk ña day mel ni ak njaboot la ci ñoom, day mel ni xale yu ndaw la rek ci ñu njëkk ña. Kon léegi yëkkati na lool ñu jiitu woon, te mel na ne it wàcce na ñi fi nekk léegi, xeeb na leen. Ndax ne ko ci gën a yéeme rek boo ko comparé ñu njëkk ña day mel ne xale la ci ñoom. Daan ne walaw malaka ak doonte moomaleef na ko it fasaxata saxbaani waa'il, mën a waxuk saxbaan waa'il, te saxbaan waa'il nekkoon shaa'irun mashhuur, waykat bu siiw bu amoon fasaxa, mënoon a def ay xutba yu doy waar. Mu ne suñ jamono ji nag koo fi moomale woon fasaxa gu toll ne ki saxbaan waa'il amoon it taxul mu mel ne ña fi jiitu woon. Waaye mu ne nag jamono biñ toogee di wax lii, di xeeb boroom xam-xam yi jamono ji, di yëkkati ñi fi ñi leen jiitu woon, nee na booba wakaana nekk na bil majlisi ci jataay ba kahlun ab dori, kahlun ab dori jaalisun bi aji toog fil xaashiyati ca pegg ba. Xaashiya dañ ko wax couverture li ci peggu téere bi nii, waaye li ci jublu fii rek mooy fil xaashiyati ca peggu mbooloo ma, xinda mawaqifil xaashiyati ca taxawukaayu surga ya. Xaashiya bu njëkk bi ak xaashiya bu mujj bi da koy jinaasa rek. Bu mujj bi mi ngi ci jublu surga yi, bu njëkk bi mi ngi ci jublu nag peggu mbooloo mi fiñ taxaw. Masalan bu ne woon baas bi kilifa yaa ngi fi toog ci fauteuil yi, nit ñi toog wër leen, ña nga xam ne nag ñoo ne ci ginnaaw baas ba taxaw wër mbooloo mi, nga xam ne ñoom dañoo nekk ci peggu baas bi wër, ñooñu la naan fi la waa ji moom nekk.
Doonagul ku ñu xam dara jaam ba mën ko yaatal, ma nga ci catul mbooloo ma. Moo tax mu ne wakkaana nekk na bil majlis ci jataay ba kahlun ab dori. Kahlu nag buñ ko waxee mooy ku toll ci 40 at jëm 60 at. Maanaam ñett yi lañuy wax, dañ naan shaabun, kahlun, shaykhun. Shaabun mooy ki bàyyikoo ci 20 at jëm ci 40 atam, mooy waxambaane bi. Bu nee kahlun ab dori nag mooy ki bàyyikoo ci 40 at dox jëm ci 60 atam. Suñ ne shaykhu nag mooy ku jóge ci 60 at jëm ci ay 80 jëm kaw. Nee na kon kilifa yi ñu ngi jataay, am nit ñu yama, nit ñi nga xam ne dañu yamamaay amuñu daraja ñoo leen wër nekk ca pegg ba. Nee na waa ji nag moom foofa la ne. Wakaana nekk na bil majlisi ci jataay ba kahlun ab dori jaalisun bi aji toog fil xaashiyati ca pegg ya, xinda mawaqifil aashiyati ca taxawukaayu surga yi, mooy fa nit ñu ñàkk solo ñu taxaw. Fakaana nekk na nag kullama shatta saa bu sore alxawmu nit ñi fi shawtihim ci seen tuur ba, wan nasaroo te ñu wesaare al ajwata tàndarma ju yees ja, wan najwata ak ju màggat ja, min nawtihim ci seenub der. Nee na da ngay gis ne yun bi u day xibaar taxaasuru tarfihi ruquk gisam ga, wa tashaamuqu anfihi ak funnalaru bakkanam ba. Loolu rek day xibaar ci ne annahu moom mii kat muxran biqun aji yolomlu la li yan baaxa ngir mu tëb, wa mu jërëmisun aji waaf la yoo xam ne sayam mudd xalsat naa tàllal al baax ñeey ba mooy ab jéegoom, wa naabidun aji fett la joo xam ne yabri da yett an nibaala banti fett ya, wa rabidun aji goor la joo xam ne yabqi dana sàkku an ni daala fettante. Mu ne kahlu boobu nga xam ne mi ngi ci peggu mbooloo mi di seetaan, bu gisee ña ñu naw ca xam-xam ñu daw a daw ba teeral, loolu mooy ñu wax a wax ba jeexal. Fa kaana nekk na kullama chattal qawmu min shawtihim, mooy kullama bépp boo xamee na chatta sori na rek alxawmu nit ñi fii shawtihim ci seen tuur ba. Su doon ab course la nga ne saa buñ defee benn tuur daw ba delsi. Waaw, waaye nag lii ay taalif la, mooy kon buñ joxee kenn mu wax, jox keneen mu wax, buñ waxee ba teeral, moom nee na da ngay boo xoolee xar kanamam moom dori bi dañ ciy gisee ne xeeb na gaa yi ci li ñuy wax. Waaw, nee na saa buñ defee benn tuur ba teeral ba wane la baax ak la bon, mooy wan nasaroo te ñu wesaare al ajwata wan najwata min nawtihim. Li mu wax itam ñoom xam nañ ko, buñ masaan raas seen garabi tàndarma ba lal ab der daal di ciy sotti tàndarma ji ba séparé la ci am solo ak yi nga xam ne daa xaw a ñàkk solo ba xàjjale leen ba xam ne lii mooy lu baax, lee mooy lu bon. Loolu la jibloo misaal. Ñun fii Sénégal geeg rawatina ba wala yooyu sax ñun gerte lañ gën a xam. Mi ngi mel ne koo xam ne da nga ne woon daa xolli gerteem ba noppi tànn gerte kemb gu baax gi bernee sax yaay yeeg xar yi mu ber ko ne. Loolu waxinoo wala bëgg a indi rek moo tax mu ne wa nasaroo te ñu wasaare al ajwata tàndarma ju yees ja wan najwata ak ju màggat ja mi naw tihim ci seenub der, mooy fi ñu ko lal noonu. Waaye nag wax ji du loolu lépp, wax ji mooy rek buñ defee benn tuur ba ñenn ñi wax, kenn ku ne ñu xool la mu indi ndax rafet na wala rafetut ca wàllu taalif. Nee na su boobaa nag moom ci lay cippatu nag, nga ne boo ko xoolee gis muy cippatu naan ñi daal ñoo tële rek. Nga xam ne boo xoolee xar kanamam rek nee na visage am rek daf lay jox xibaar ci ne kii xeeb na li gaa yi def. Ndax nee na yun bi u day xibaar taxazuru tarafihi ruqu gisam gi ni mu leen di roge, wa tashaamuq anfihi ak ni muy fónnalere bakkanam. Nee na loolu dong dafa lay xibaar ci ne annahu moom mii sax moxrantuxun aji yolom loola li yan baax ngir mu tëb, mooy dana tàbbi ci biir mbir mi. Yolom la ngir wadd, maanaam am muus dana ko def. Muus bu doxoon nii ba jege miir bi war a yéeg ci miir bi, da ngay gis mu mel ne lu xaw a yolom, lu mel ne lu gën a egg suuf ngir plongé ngir jóg. Maanaam daal mooy kii kon boo ko xoolee xam ne moom it mi ngi waaj, waaye mbir mi dana ci tàbbi. Wa mujramisun mu ne aji waaf la, mooy li ma doon wax léegi rek ba tey, dafa waaf.
Waaye ku ne xam na ne sa yëmudd xalsat naa tàllal albaax ñeey bi muy ab jigoom. Ñu ne ku ko xool xam ne sa waa ji dana tekki rek, waaye yëf yi moom du ko bàyyi mu jàll, dana ci wax. Wa maabidun aji fett la yoo xam ne yëbbi dana yett an nibaala banti fett ya. Nibaal boo ne nëblun sax du tee jàmm lay doon, dañ koo jàmm waat ne nibaal muy banti fett yi, dana yett ay banti fettam, kon mi ngi waaj. Mu ne wa rabidun aji goor la joo xam ne yabqi dana sàkku an ni daala fettante. Ruq boobu yàgg naa ci, waaye dama doon leeral rek baat yooyu ngir nga xam dëgg-dëgg liñ ci jublu. Mu ne nag falamma ba nga xamee ne nusilat, maanaam sotteef na alkanaayinu tungaar ya. Tungaar mooy pot bi ngay def banti fett yi. Su fekkee yaa ngi rocc di tiire, di rocc di tiire ba mu jeex tàkk, mooy kon fëgg na, mooy jeex na, la ci newoon ci bant lépp tiire nañu ko, mooy ba gaa yi demee ba jeexal tàkk rek. Moo tax mu ne falamma ba nga xamee ne nusilat sotteef na alkanaayinu tungaar ya, wa faa at dellu asakaayinu dal ya, ba nit ñi mujj dal. Waaw, coow li daal di wàññeeku. Moo tax mu ne war rakkadat te dal azzazihu ngelawul riddi la. Ngelawul riddi mooy ngelaw lu am doole loo xam ne mën naa daaneel ay garab ak yooyu. Fekk sax ngelaw taxu koy wax, waaye mbooloo meeg coow li la bëgg wax ne léegi dal na rek. Moo tax mu ne wa kafate fekk almunasihu aji xëccoonte ja, ñi daan wax kenn ku ne yëkkati kàddu ñëpp dal nañ. Wa sakkana te dal azamajiru, maanaam coow la. Ba tey zamajir mooy coow li, mooy waaye nag sawtul asad mooy cosaan li, kàddu gaynde ni muy ŋaax, waaye daa bëgg wax ne rek gaa yi xumb ya kàddu ñëpp rek léegi dal nañ. Mooy wa sakkana te dal azamajiru coow ya. Wa sakkata te noppi almasjuru ku ñu jàjj ka, wa zaajiru ak aji jàjjee ja, ñëpp ne tekk. Ci moment boobu nga xam ne gaa yi dem nañ ba teeral nag, nee na aqbala nag ci la dëgmal nag moom këxlu boobu xalal jamaat ci mbooloo mi. Waxaalate mu wax ne yéen day laqad jitum dikke ngeen shay'an mbir iddan mu garaaw. Laqad jitum shay'an iddan alquran la waxoon na ci njëlbeenu téere bi ne dana def lu mel noonu, léeg-léeg mu rax ci ay ayat, fekk li mu bëgg a wax am na aaya alquran bu waxee noonu, mu indi aaya ba bañ a sos waxi boppam, mooy laqad jitum shay'an iddan. Mu jël kàddu li yéen daal vraiment def ngeen lu garaaw a garaaw taxamu leen ko. Waaw, wa jurtum jeng ngeen xanil xasdi wala jub ga jiddan lool, wàcc ngeen yoon lool. Wa azamtum màggal ngeen al azama yax ya arrufaat ya di way funux, fekk ngeen ñi faatu ba def ay yax ngeen màggal leen lool. Wasattum maanaam ëppal ngeen, mooy jéggi ngeen dayo fil mayli ci jeng gi ilaa man jëm ci koo xam ne faata faat na. Wa xamastum ngeen xeeb jiilakum seen génération bi allazina bi nga xam ne fiihim nekk na ci ñoom lëkkum ñeel leen alli daadu maas gi. Nee na yéen daal xeeb ngeen seen génération bi ngeen jamonoonteel, te ñoom ñi ngeen jamonoonteel kat ñooy ñi nga xam ne ñooy seeni nawle, ñooy seeni moroom. Ngeen xeeb leen nag di réyal ñoo xam ne faatu nañu bu yàgg. Allidaat maas gi la ci jublu mooy alqaribu fi sinni, ku xam ne da ngeen a jegente ci ay at. Mu ne kon nag yéen a ngi xeeb seen maasuk seen waa jamono ji. Te nag wana aqadat façon almawaddaatu cofeeli maahum ànd ak ñoom, te ñoom kat ñooy seeni nawle di seeni soppe, kon waru leen a jekk di leen xeebe noonu. Ni ngeen xeebe borom xam-xam yi léegi daal ëpp na. Daan leen anasitum ndax da ngeen a fàtte yaa jahabisa naqdi yéen way gëstu ñi kee. Jahabis way gëstu yooyu mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu wàllu or. Masalan buñ ne lii or la, jumtukaay bi ñu koy jële, bi ñuy jël ngir gëstu ko ngir xam ndax or bu baax la wala baaxut wala ban daraja la am. Ñi xam wàllu googu ñoom la ñuy jëfandikoo ci baat bi mu wax nii. Mu ne yaa jahabisa naqdi yéen way gëstu ñi, wa mawaabisal xalli wala xaqdi tey way méngoo ñi al xall wal xaqd, yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi nga xam ne yéenay gëstu wàllu way, loolu la jublu fi, waaye jublu ci fii moom wàllu or. Yéen ñi nga xam ne yéenay gëstu wàllu way te xam la rafet ak la ñaaw, te.
Te yéen ñi nga xam ne yéen a méngoo fas ak fecc, mooy yéenay dogal, mooy wa mawaabisal xalli wal xaqdi, yéen ñi way méngoo ñi fas ak fecc. Mu ne xanaa da ngeen a fàtte maa la nga xam ne abrazathu génnee na ko tawaariqul xawaarix, way yeesi xel yi. Xanaa da ngeen a fàtte li nga xam ne xale yi nga xam ne ñooy seen génération bi ngeen dajel di ay ndaw yu yeesi xel, xanaa da ngeen a fàtte liñ génnee? Wan li ne ah ñi fi nekk def nañ dara di. Xanaa da ngeen a fàtte ana siitum, xanaa da ngeen a fàtte yaa jahabisa naqdi, yéen ñi way gëstuñu kee, wa mawaabisal xalli wal xaqdi, tey way méngoo fas ak fecc, ndax da ngeen a fàtte maa la nga xam ne abrazatuhu génnee na ko tawaariqal qaraa'i, way yeesi xel yi. Wa barase te raw fii ca loola aljazahu jasax, muy ndaw la xalal qaari'i ca mag ma. Waaye bu waxee jasax ak qaari, liñ ci jublu mooy bu doon ci ay fas, fas yu toll ci 3 at, 3 atam moom la ñuy tudde jasax. Bi nga xam ne nag mi ngi ci 4 atam jëm ci juróom, nekk ci 5 atam, moom la ñuy tudde qaari. Mu ne mbir mi nga xam ne ndaw ñi mën nañ ci mag ñi, waaw, loolu la jublu ci. Kon wa barazate raw fii ci moom aljazahu jasax, muy ki toll ci ak ndaw rek, xalal qaari moo ci raw ki nga xam ne ak mag la. Mu wax ne bu doon façon nag jazan la ñuy tudde ki am 3 at, bu dee qaari mooy ki toll ci 4 at. Kon li mu bëgg a wax rek mooy ndaw ñi raw nañ ci mag ñi. Minal ibaaraat, ci ay waxin, al muhazzabati yi di yun sellal, wal istiaaraat ak ay abbu, al mustazaba yi di yun neexlu. Istiaaraat ca kanam dana am maqaama moo xam ne dana ci indi lu baree bari. Istiaara mooy baat bi am na maanaa muñ ko gën a xame moo xam ne moo ci siiw lool, waaye nga bàyyi ko jox ko beneen maanaa, sens bokkut ak biñ ko gën a xame. Wala nga jël dara jox ko beneen adresse, mandargaal ko ci leneen loo xam ne ku ko dégg xam ne du loola, waaye danañu xam lañ ci jublu. Mel na nga jëloon nit askanale ko ci gaynde ngir ak njàmbaareem, mel na ku ko jox tur woowu, waaw, te fekk loola la nga wane ci njàmbaareem ca lam def, loola du lu gaynde yi baaxoo def, waaye njàmbaarte gaynde nga ko jox misaal ci biir jëfam rek. Waaw, mu ne war rasail ak ay leetar al muwashaxa ya di yun njam. Muwashax mooy leetar yoo xam ne dañ ko rafetal lool. Wal ashaaji ak ay cax al mustamlaxa yu di yun xoromlu, ndax yooyu nga xam ne jamono ji lañ ko def, boroom xam-xam yu mujj yi def ko, ndax loolu da ngeen ko bëgg a fàtte. Kon moom it gis nga feeñal na li nga xam ne waa jamono ji def nañ ko. Moom it day wax waxin woo xam ne da ciy boole moom it mel ni ku bëgg a xeeb moom itam ñu jiitu woon. Daa ne waxal lil qudama, ndax ñeel na way jiitu ña, isa anama ndeem janal na, mooy ndeem xóotal na an nazara settantal bi. Nee na boo settantali mbir yi bu baax, seet ko te seetaat ko dëgg-dëgg, ndax da nga fekk mu ñeel ñi fi jiitu woon. Man kenn koo xam ne xadara teew na xayrul maani, lu dul ay maana képp, al matruqatil mawaarid yi di nëxal ji ab rootukaay. Nee na ñu njëkk ña boo xoolee seeni taalif ak seeni way, ndax da nga fay fekk lenn lu dul rek maanaam ay maana yoo xam ne maanaa yu nëx la, yoo xam ne su doon am ndoxa nga ne dañ koo roote ci ndox mu nëx a nëx. Moo tax mu ne xayrul maani, ndare ay maana, al matruqatil mawaarid yi duñ nëxal ji ab rootukaay, al maxqulati shawaarid yi di yun rat way dàngangam. Rat mooy jéng ni ñuy def fas, boole ñaari tànk yi jatan ko ba nga xam ne du mën a daw bu baax. Shawaarid nag mooy charada lu dàngang dem. Daa bëgg wax ni ñoom soo leen di xool seen xel yu guddut, dañoo mel na ñoo xam ne da nga naan dañoo jéng seeni xel ba sax seeni xel mënta naa ci dëgg-dëgg. Ñu ne boo xoolee ñu njëkk ñi daal liñ fi defoon doo fekk muy lenn lu dul ay maanaa yu nëx yoo xam ne de avancé wun daal. Almaxolatil shawaarid yi duñ rek way dàngangam, bu doon fasa nga ne dawul dara, dañ koo jéng. Xam naa egsi naa fi dars bi war a yem, dañ ci dellusiwaat incha allah topp ko ak yéen.